Hello, assalamu alaikum. This is a funny dialogue between a cop and a thief. Lii dialogue la bu xoromu bu dox diggante ab sàcc ak ab policier, muy takk der. Dialogue bi nag am na xorom, am na ay vocabulaire, am ay expression ci biir. Nañ ko xool. Waxtaan wi moo dox diggante policier bi ak sàcc bi. Policier bi def ni sàcc bi, cop mooy policier, cop def ni sàcc bi: "You are under arrest. Hands up and don't make any sudden moves. You are under arrest." You are under arrest mooy jàpp nañ la. Moom la ñuy wax ci français na vous êtes en état d'arrestation. Su fekkee dañuy jàpp nit, loolu lañ koy wax. You are under arrest, jàpp nañ la. Hands up, ay loxo ci kaw, maanaam yëkkatil say loxo, dégg nga? And don't make any sudden moves, tabul def nag yenn mouvement yuy bette, dégg? Bul yëngu yenn yëngu yoo xam te ni dafay bette, maanaam dañu bëgg nga dal rek. Kon dañuy wax you are under arrest, muy tekki jàpp nañ la. Suñ la jàppee nag, dañuy bëgg nga yëkkati say loxo pour que ñu xam ne yoroo arme, dégg? Ñun la hands up, nga yëkkati say loxo. Ñu daan la nag bul yëngu, do not make wala don't make any sudden moves. Ok, thief, sàcc bi daan ni ko: "Alright, alright, ok, baax na, you got me, jàpp nga ko." Xam nga nit su tiitee lu ci bari day répété yenn waxi. Moo tax mu "Alright, alright, you got me", jàpp nga ma, baax na, baax na, jàpp nga ma. Cop, policier bi ni ko: "What were you thinking breaking into that store? What were you thinking? Loo xalaatoon breaking into that store?" Magasin ba yi nga bëgg na dajji. Break into dafay tekki mooy nga dugg ci benn bërëb force, dégg nga? Kenn mooy la nga dugg, da ngaa ñëw rek falax falaxi nit ña fa nekk, dugg ngir sàcc. Loolu la ñuy woowee break into nangam. Breaking into that store, loolu nga bëgg a dugg ca magasin bi nga xam te ni kenn dugguluwu la fa, maanaam da nga fa bëgg a duggee ànd ak violence. Duggoo ngir jënd, mais dugg ngir sàcc wala ngir def fa toj-toj. Loolu la ñuy woowee break into. Ok, moo tax mu ko: "What were you thinking? Loo jàppoon, loo xalaatoon? Breaking into that store, da nga bëgg dugg ak doole ca magasin bële." Thief, sàcc bi ni ko: "I needed money. I needed the money. Dama soxla woon xaalis bi. Times are tough. Jamono ji dafa metti." Dégg nga? Times are tough, jamono ji dafa metti, noonu nga koy tekkee ci wolof. I needed the money, dama soxla xaalis bi. Times are tough, jamono ji dafa metti. Dama soxla xaalis bi, jamono ji dafa metti. I needed, passé lan la? Need, ñi dolli ci ed muy needed. I needed the money. Times are tough, jamono ji dafa metti. Cop, policier bi ni ko: "That doesn't justify stealing. There are better ways to deal with difficulties." Daa ni ko: "That doesn't justify stealing." Loolu wurul tax ngay sàcc, maanaam loolu mënta layal sàcc. Maanaam jamono ji dafa metti rek, da nga soxla xaalis bi, loolu mënta layal lan? Mënta layal sàcc. Maanaam loolu nekkul aw lay waxam te war na tax ngay sàcc, dégg nga? Mënta layal lii nga def ni te muy sàcc. That does not justify, loolu justifié wul lan? Stealing, sàcc. There are better ways to deal with difficulties. Nee na ko am na yeneen yoon, yaa ngi dégg, am na yeneen yoon yu gën yoo mën a jaare ngir jëflanteeg metti metti yi. There are better ways, Am na yeneen yoon yoo xam te ni moo gën to deal with difficulties, mooy ngir jëflante ak metti metti yi ak jafe-jafe yi. Mun ko li nga wax daal du waxi dara, loolu justifié wul ngay sàcc. Jamono dafa metti ak da nga soxla xaalis. Daane ko am na yeneen yoon, am na yeneen façon yoo mën a jaaree ngir lan? Ngir mën a jëflante ak jafe-jafe yi. Thief, sàcc bi ni ko, easy for you to say. Ah, yow daal loolu dina yomb ci yow nga wax ko. Easy for you to say, dana yomb ci yow nga wax ko. Dégg nga? Officer, yow policier bi, have you ever been hungry and desperate? Have you ever been hungry and desperate? Mu ni ko ndax mës nga xiif? Have you ever been, ndax mës nga hungry, xiif, and desperate, ba pare nga ñàkk yaakaar, muy ngay am ay soxla doo am foo ko fajee, ngay soxla xaalis doo ko am, nga dem ba ñàkk yaakaar, muy désespéré. Dégg mu daal ni ko est-ce que yow mas nga xiif? Est-ce que mas nga ñàkk, doo yor ba dem ba doo amati yaakaar? Dégg policier bi ni ko, cop, regardless, breaking the law isn't the solution. You'll have to face the consequences. Mu ni ko regardless, ak nu mu mën a demee, dégg, ak nu mu mën a demee, breaking the law, xotti yoon, jalgati yoon, isn't the solution, nekkul solution bi, nekkul saafara si. You'll have to face the consequences. Mu ni ko di nga war a jàmmaarloo, nga war a jàkkaarloo ak lan? Conséquences yi, mooy di nga daj conséquences yi. Dégg nee na ko waaw, mais loolu nga wax lépp daal nekkut, maanaam loolu nga wax lépp daal ak nu mbir mën a demee, lu affaire yi métti métti, jalgati yoon nekkut solution bi, nekkut saafara si mën a faj loolu. Daan ne ko you'll have to face the consequences. Nu mën a demee di nga jàkkaarloo, di nga jàmmaarloo ak li nga xam te ni mooy conséquences yi. Dégg nga? Thief, sàcc bi ni ko I know, xam naa ko, just hope, maa ngi ñaan, the judge understands. Dégg nga? Daal maa ngi ñaan, maa ngi am yaakaar, maanaam attekat bi, judge, attekat bi, understands, mu comprendre. Ah, xam naa loolu. Man daal la may ñaan, li nga xam mooy sama hope, mooy sama yaakaar, mooy lan? Attekat bi def lan? Attekat bi comprendre. Cop, policier bi ni ko it's out of my hands now. Instant bi de génn ci samay loxo. Let's get you downtown. Let's get you downtown. Aco ñu yóbbu la ci centre ville bi, mooy aco ñu yóbbu la ci biir dëkk bi. Foofu la waaw lii nekk, foofu la tribunal bi nekk ak police ak genre yooyu. Waaw, moo tax mu ni ko let's get you downtown, nan la yóbbu ci biir ville bi, centre ville. Ok, mooy ci biir dëkk bi, moom lañ naa downtown. It's out of my hands now, mooy génne samay loxo. Man instant bi amatul lenn lu may décider. Daa ne ko nag let's get you downtown, nan la yóbbu ci biir dëkk bi. Vocabulary, baat yi na nga ci bàyyi xel bu baax a baax. To break the law mooy jalgati yoon. To break the law, jalgati yoon, salfaañe yoon, mooy loi bi ni lii nga war a def, nga bañ ni defuma ko. Loi bi tere lii, nga bañ def ko. Loolu la naa to break the law. Cop, policeman dafay tekki ba tey takk der, maanaam policier. Cop wala nga ni policeman. Policeman ba tey mooy tekki takk der. Bu fekkee dañuy jàpp nit ki nag ni ko hands up. Hands up mooy yëkkatil say loxo. Dégg nga, hands up mooy loxo yi ci kaw rek, mais liñ bëgg a wax mooy yëkkatil say loxo. Ci film yi da nga koy gis lu bare ba hands up, ayoo loxo yi ci kaw, yëkkatil say loxo pour ñu xool ndax yor nga arme ak yooyu. It's out of my hands mooy génn na samay loxo.
Amatul lenn lu ma ci mën a contrôler wala lu ma ciy décider. It's out of my hands, comme ni ko policier bi waxee ci dialogue bi. It's out of my hands, génn na samay loxo. To deal with something mooy jëflante ak menn mbir. Mooy lan? Lijjanti menn mbir, régler menn mbir. Ne kii nga ni I don't realize how to deal with this problem. I don't realize how to deal with this problem. Xawma naka laay jëflanteeg problème bi, maanaam xawma naka laay lijjantee problème bi. Alright, ko defee lii moo nekkoon sunu leçon. Ñu leen di sant, di leen gërëm. Ba tey di leen fàttali formation mi ngi dox. Képp koo xam te ni da nga ko bëgg, da ngay yónnee message ci numéro bi 75 634 34 98. Formation 3 mois, jàng anglais yu leen naññ, teg ko ci programme bu leen naññ, jaare ko ci wolof yi leen nañ. Ñi fàttale ñi nga xamante ni ñi ngi soog a ñëw ci kër gi, ñu abonné ngir bépp vidéo buñ dugal rek ñu daal di ci mën a jot. Waaye bul fàtte bës cloche de notification bi. Ba beneen yoon.